Li ci gën a fës, mbirum waa ji ñu tëjoon kaso te mu rëcc ca pavillon spécial. Kuréel gi saytu àq ak yelleefu doomu aadama Amnesty Sénégal di sàkku ñu teg loxo ci ni mu gën a gaawee, rax si dolli leeral nu mu def ba rëcc. Mbirum yàqaate gi ñu yàqaate woon ab classe ca lycée bu Yoff, waajur ndongo yi di parents d'élèves ya fa nekk ñaawlu li ñu yóbbu kaso xale yi. Ñoom ñoo ñu fas yéene amal ndaje samedi ngir fësal seen taxawaay ci moomule mbir. Ñàkkum ndox waral ba askanu Pikine ca Ndar wàccoon ci mbedd mi ay weer a ngi nii, surtout ndox toqul ci robinet ya fa nekk. Directeur général bu Air Sénégal dàq nañ ko bu ñu sukkandikoo ci xibaar. Moom nag Ibrahima Kane daal di nag ñi daal tekki ndombal tànkam gannaaw jafe-jafe yi nga xam te ne këram roplaan gi mi ngi koy jànkonteel bu yàgg ba léegi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, seen numéro bu njëkk bu li nga xam te ne mooy midi campagne ji ñeel xibaaru campagne électorale bi jëm ci législative yi tàmbali nag dimanche mu nekk. Li gën a fës ci xibaar yi nes nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak directeur général bu Air Sénégal Ibrahima Kane. Moom nag si xibaar daal nañu tekki ndombal tànkam ke wut sax mi ngi tudd Babacar Fall. Xibaar yi nag ñu nekk ci ministère des transports daal di koy dëggal ne li ci des rek moo ñu daal di koy formaliser, daal di koy xamal ne moom tekki na ndombal tànkam. Moom di Ibrahima Kane. Kër roplaan goog di Air Sénégal nag doon jànkonteeg ay jafe-jafe ñu bëri nag di koy jot ci askan wi. Daañu si dellu seeg yéen ci suñu yeneen i xibaar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci waa ji nga xamante ni mooy Pape Mamadou Seck. Pape Mamadou Seck bokk ci kuréel gi di force spéciale nga xamante ne neen leen bëggoon salfaañe réew mi, installation Cap des Biches ak yeneen daal di koy songu ci manifeste bi waaye Yewwi Askan Wi doon amal. Moom nag ñu yóbbuwoon ko ca pavillon spécial bu hôpital Dantec ndax wér-gu-yaram moom dafa soxe woon, wante moom dafa daal di rëccee nag guddik samedi jàpp dimanche. Jamono ji nag ñi nga xamante ni ñooy Royal Karange ñi ngi koy war ngir tegaat ko loxo. Kuréel gi nga xamante ni mooy Amnesty Sénégal yëkkati kàddu di sàkk nu mu gën a gaawee nañ ko teg loxo, moom moomu di Pape Mamadou Seck. Wante itam buñ ci yam nañ ubbi enquête ngir xam nu mu def bëri ci moom waa jojule. Seydi Gassama moo jiite Amnesty Sénégal.
Il faut que Sénégal yi xam ne pavillon spécial d'abord hôpital la, ndax benn pàcc la ci biir hôpital Le Dantec bi nga xam ne dañ ko réservé pour ñi nga xam ne caabi dafay féete gannaaw, ñu feebar, ñu nar leen hospitalisé. Soo fa demee dafa fekk ay fil de fer barbelé, dafa fekk ay agents yoo xam yor nañu fetal taxaw ci bunt bi, comme ni ngeen di gisee ci Rebeuss wala camp pénal. Dañu fa nekk ay nit la yoo xam ne dañoo feebar, normalement dañu yaakaar dañu feebar te docteur mu ngi leen di suivre, di leen seet. Kon évasion fu muy amee fu mel ni camp pénal wala Rebeuss, te loolu du ci Sénégal rek, même États-Unis wala France ay évasion day am. C'est normal que nit mun a évadé wu ci pavillon spécial. Li nga moom lañ xaar nag ci autorité yi mooy jël matuwaay yépp pour mun a jàpp ki nga xam ne moom moo daw, delluwaat ko ci loxo yoon. Loolu moo war nañu ko leeral. Xam nga toujours détenu su dee dafa évadé wu, n'est-ce pas, administration pénitentiaire war na fay l'enquête pour xool est-ce que ci biir ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon seet, n'est-ce pas, amu ci ay complicité. Loolu je crois que defoon nañu ko ci kaaw Boy Djiné ba mu amoon ñoo xam ne jotoon nañu teg ay sanctions. Donc loolu mënul ñàkk. Évasion fu mu am rek enquête dina am ci biir. Su dee am na koo xam ne maanaam dafa def loo xam ne yoon santaane ko, évidemment non seulement mun nañ ko teg ay sanction ci wàllu administration, waaye tamit mun nañ ko jëbal yoon parce que lu mu def daanaka infraction la. Donc ñu ngi xaar ñu def enquête sur le plan interne, waaye tamit surtout ñu ngi xaar ñu jëlee matuwaay, puisque état nee nañu kooku, n'est-ce pas, nit ku dangereux la, ñu xa jëlee matuwaay mu gën a gaawee pour mun ko retrouver, delluwaat ko en prison.
Mu nekkoon Seydi Gassama jiite Amnesty Sénégal di kuréel guy seetu ak yelleef doomu aadama. Ñu fàttali ne Pape Mamadou Seck moomu ak yeneen 10 nit ñu ñoo bokk ci force spéciale ñu ngi leen yóbbuwoon kaso 29 ci weer juin bi ñu weesu. Li leen di toppee bokk ci complot ngir salfaañi réew mi ak tamit songu alal yoo xam te ne askan wi ñoo ko bokk, lu ci mel ni installation bu Cap des Biches bu Senelec ak yeneen. Loolu nag ñu naroon profité ci manifeste bi waaye Yewwi Askan Wi na moon amal 17 ci weeru juin bi ñu génn. Wax ci meneen nu mbir di mbirum yàqate bu ñu yàqate woon benn classe ca lycée Ousmane Sembène bu Yoff, gannaaw bi nga xam te ne ñii di élèves yi mineurs yi seen procès dañ ko dàq ba àjjuma bi di ñëw. Waajuru ndongo ya nekk ci l'école boobu yëkkati seen kaddu di ñaawlu leen yóbbu kaso ay xale yu ndaw. Ñaawlu neen tamit njiit ci l'école ba ni doxalee ci mbir mi, ndaxte nee neen dañoo waroon jiital waxtaan te loolu moo amul. Ñi di parents d'élèves yu lycée Ousmane Sembène bu Yoff nar amal assemblée générale samedi bii di ñëw ngir xool ban.
Taxawaay la ñu fas yéene taxaw ñoom ñooñu le. Sidi Diouf mooy secrétaire général bu APE, association parents d'élèves yu lycée Ousmane Sembène.
Dafa am loo xam ne mu ngi am ci biir école yi. Lu am ci biir école yi, dama yaakaar ne balaa ñu koy yóbbu ci yoon, ñu waxtaanee ko ci biir école. Mais amul benn yoon waxtaan boo xam ne njëkk nañu cee invité, ndax dañoo toog ba ñu jël ay plainte di ko servir suñuy ay doom. Parents yi di uyu ji, donc ñu war nañu toog ñu taxawaat xool ban taxawaay la parents d'élèves yi am ak école yi nga xam ne moo nekk ci école Sénégal yi. Ndax lii am tey jii ni bon, ñun bureau bi comme saisir guñu woon officiellement, dugal nañ ci suñu loxo nag, dinañu réunion tey jii pour préparer benn assemblée générale boo xam ne dinañu wax nit ñi li nga xam ne moo nekk ci école bi. Ñu ñëw ñu toog ñu ak ñun ñu waxtaan, su ko defee ñu xam lan moo nekk ci école bi. Ndax tey jii école Sénégal yi, soo bëggee dégg-dégg Alaaji, lépp lépp lu ci am parents d'élèves la ko ciy def. Assemblée générale bi ñu ngi koy def samedi bii di ñëw. Du neexee Yàlla, boo nañu parents d'élèves yi nekk ci lycée Yoff yëpp, oo nañ bépp waaye doomu Yoff pour nga ñëw assisté ci parents d'élèves bi, comme ça ñun ñu jël suñu école yi, ñu xam naka la ñuy def ak suñu école yi.
Léegi yéen nu ngeen nar a def ak école bi, nu ngeen nar a def ci mbir mi nga xamante ne xew na?
Waaw, mbir mi xew dañ koy ñaawlu lool lool lool. Suñu doom yi bu ñu yàqee, ñun dañu koy ñaawlu. Mais damay wax ne tey jii balaa ngaa dem di jël ay doomu jàmbur di yóbbu, te li gën a ñaaw, soo seetloo ne bi ñu defee plainte bi, ki def plainte bi jour procès bi, dama ne bi ñuy oote ci ñaaru saal yëpp nekku ci. Finalement dañu ko oo, bi muy ñëw fekk na ñu statué ci kaawu xale yi ba xale yi dañu mujj di tabaskee kaso. Moom muy doog a ñëw ay diggante 10 heures 11 heures. Man maa ngi woon tribunal de, heure bi mu ñëw diggante 11 heures midi sax lay wax, entre 11 heures midi la yegg si, fekk ba procès renvoyé nañ ko ba vendredi. Paradoxalement, ñi nga xam ne ñoo nekkoon mag, ñu jugé leen, relaxé kenn ki, keneen ki ñu condamné ko ak def ko avertissement. Njàng mi ci biir njàng mi la, ci biir école bi la. Balaa ñoo génne li nga xam ne moo nekk ci biir école bi di ko yóbbu ci biti, dañ ko war a njëkk a xool ndax am na solution ci biir école bi.
Mu ne woon Sidi Diouf di secrétaire général bu APE, association bi ëmb parents d'élèves yu lycée Ousmane Sembène bu Yoff. Ñu fàttali ne élèves mineurs yi école boobu kon seen procès ajuma lay doon. Ñii di majeurs yi nag, di ñi nga xam te ne ñoo ci mag, ñoom nag jot ne atte ajuma bi ñu weesu. Ki nga xam te ne moo sookee mbir mi, ñu jàpp ne luy njëkk mooy njàkk, moom dañ ko daan weer boo xam te ne du ko tëdd ndax sursis la. Keneen ki ci topp nag moom ni daal di koy setal ci mbir moomu le. Waa sapeur pompier def bilan wàllum lap yi ci géej yi. Nee ñu nag bi at mi tàmbaleeg léegi li toll ci 89, 89 kon ci ay nit daal di ñàkk seen bakken lapp. Loolu nag neneen bi ci gën a doy waax mooy juróom-benn nit di ay élèves yu laboon ca Lac Rose. Mu amoon nag 27 ci weeru juin bi ñu génn. Ñu fësal lu ni mel ci ndaje bi nga xamante ne ñu ngi koy amal ci suba ba léegi ca ministère bu intérieur ngir def xayma ci lu jëm ci wàllum lap yi fii ci Sénégal. Daañu si del seeg yéen ci suñu yeneen xibaar, suñu reporter bañ fa teewal di Kumba Sanjaan Faye. Wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak ñi nga xamante ne ñooy waa F2S, ñoom ne appal nañ nguur gi 10 fan ngir mu daal di jëmmal déggoo ñu xaatimoon ci weeru mai bi ñu génn ba jëm nag ci wàllum fay leen indemnité de logement, naka noonu tam ñu dooraat waxtaan yi. Cheikh Seck moo yor kàddu F2S.
Boo tollee ci benn xeex di nga wax ni naa may ki nga xam ne moom ko séqal mu jéem a def effort. Moo tax boo xoolee fan yi yëpp, semaine bële passé yëpp grève nu, semaine bi aussi nee nañ duñu grève. Donc ku toog 15 fan am loo xam ne yaa ngi koy déglu ak ñi nga xam ne ñoom nga séqal, yaa ngi yaakaar ne ñooñu aussi la tax nga am volonté boobu def ko, dinañ ko mën a respecté. Yemuñ ci loolu, non seulement semaine bii duñu grève, mais dinañ ci dolliwaat yeneen i fan ba dina toll ci peut-être ay 10 jours yoo xam ne ñu ngi xaar. Mais dañ ni rek doo toog rek nga ni grève bu ma, parce que ñun aussi bu mbir amee da ngay xool foo mën a trouver des solutions. Gis nañ ni waxtaan nañ ak yenn directeur hôpitaux yi ba am na ci ñoo xam ne sax jël nañ seen i initiative bopp, seen doole bopp ba commencé nañoo fay, ñu koy rafetlu bu baax. Mais gis nañ am na ñoo xam ne aussi mënuñu koo def, defuñu ko, mais parce que mënuñu ko. Fay nañ indemnité de logement ak indemnité de risque yi nga xam ni yenn personnel bi ñi ngi ko amoon, même bu dee personnel administratif yi jotuñu leen. Mais ñi nga xam ne ay contractuel lañ, ñi nekk ay hôpital Fann wala hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ñoom commencé nañ, seen directeurs yi def nañ effort ci seen i fonds propres, bien que jotagul nag xaalis bi nga xam ni ministère des finances dafa waxoon da koy jox ministère de la santé mu appuyer koy structure, mais ñoom anticiper nañ parce que amoon nañ moyen pour fay ko. Donc ñuy rafetlu di gërëm ñooñu ci li ñu def. Ñuy wax ni aussi li jëm ci personnel administratif bi aussi nañu fexe ba seen i indemnité de logement ñu dugal ko. Mais loolu ministère des finances boobu ba tey gis nañ ne léegi mu toll ci 2 weer du wax dégguñu lenn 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 loo xam ne wax na pour jëm ko. Nit nag am na loo xam ni boo manifester sa volonté na fekk ki nga ko séqal aussi mu xam loolu. Su fekkee ne defuñu ko, ñun de garantir dootuñu kenn ne ni dinañ toog ñu ne dañuy grève Ay 3 fan, 4 fan. Mën nañ grève nag illimité. Bu ñu xasee ba génn nag, bu kenn yaakaar nañ delluwaat.
Bu ñu xasee ba génn, bu kenn yaakaar dañ delluwaat. Ci kàddu yi Cheikh Seck, nekk ki yor kàddu F2S, mbootaay gi bu ñuy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram, dem ba diwaanu Tamba, ki nga xam te ne mooy infirmier chef de poste bu Gurel Diadji foofu ca Tamba di sàkku nag maternité ba ñu daal di leen koy defaraatal, ndaxte anam yi mu mel jégg na dayoo jamono ji. Moussa Omar Gueye.
Fare ci benn quartier boo xam ni dafa wet, mu nekk quartier Gurel Jaaje, boo xam ni itam bari na ñoo xam ne dañuy soqeekoo ci dëkk yooyu nga xam ne dañu xaw a làqu ngir nag ñëw ngir faju si. Tey ji maternité bi nga xam ni soxna yi fa lañ leen di rawle bu ñu demee ba toll ci war a mucc, nekk na nag maternité bu doy waar boo xam ne dañuy ragal mu màbb ci seen kaw. Waaye itam ba tey ci kàddu ki nga xam ni moom mooy infirmière chef de poste di Jaara Ba, nee na nag 2 weer yi nu génn gis na daal ñu bëri dañuy amal accouchement à domicile.
Fii ñuy wax ak yéen nii sax, dañu mujj changer lieu d'accouchement bi parce que c'est risqué, ndax salle d'accouchement bi dafa commencé di délabré, te par mesure de prudence ak risque yi nga xamante ne moom mooy am di nekkul li nga xamante ne ni mooy le prudent pour ñuy accoucher foofu, femme désenclavé ko ndax population bi mën a génn, surtout guddi accouchement yi, ndax seetlu nañ les 2 mois yi passé dañoo enregistré beaucoup d'accouchement domicile. Te loolu boo leen laajee enquête yi yëpp, li ñu joxe mooy ñàkk moyen de transport ak ñàkk accessibilité, ndax bu xasee ba guddi pour nga am loo indi fii ci poste bi day xaw a jafe. Am nañ sage-femme ak infirmier, mais infirmier bi rek moo logé. Du coup guddi sage infirmier bi rek mooy def accouchement yi, ndax sage-femme bi logé wul fii nii ci biir poste bi.
Yeneen jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund, teewul daal ñi nga xam ni ñoom ñooy kuréel bi lëkkale ñi ànd ak feebaru suukar, ñu koy wax antenne régionale diabétique, daal di fay amal ay yëngu-yëngu ngir amal ay dépistage, waaye itam ba tey ñaax askan wi nan la ñuy wattandikoo lenn ci feebar yi. Waaye nag nu mu mënte di demee, partenaire bi di AMREF ak ASC bu Gurel Jaaji daal dina xar seen tànk tubéy ba lépp loo xam ne ñu ngi ko fa doon amal ci wàllu yëngu-yëngu mu ñu daal di koy matale sëkk. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futur.
Moussa Omar Gueye, 1h tegal 12 ca Goxu Mbaak ak loolu nekk ca ndax.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wéy ci xibaar yi, dem ba Ndar, wax nag ci ñàkkum ndox gu tar goo xam te ne askanu Pikine ñi ngi koy dund. Neneen bu yàgg ba léegi surtout ndox kon toqul ci robinet yi, waral sax tey jii ñu génnoon ci mbedd mi ngir fësal seen naqar ak jafe-jafe ñuy dund jamono ji, ñoom waa askanu Pikine ca Ndar. Leeral yeeg Ousseynou Diop.
Askan wi nekk ci quartier bi di Pikine, mer ba futtu la ñu def. La ko waral bokk na ci ñàkkum ndox. Moo tax ñu amal ndaje bu ni mel, doon ca ŋàññ ñi nga xamante ni ñoo yore wàllu ndox bi ci diwaan bu ni mel. Ñoom nag ay weer a ngi ni am ndox ci seeni robinet yi lu leen tëla. Asi Diagne wax seeni tur.
Pikine amul ndox, sonn nanu, duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg, ndax dañuy jaabante ci robinet yi ba suba jot. Mënuñu nag di fay facture, duñu am ndox.
Ci seeni kàddu, lu tollu at a ngi ni la jafe-jafe bu nu mel ñu koy am ba léegi nag. Waa Sen'Eau bis bu ne ñu daal leen di wax kàddu goo xamante ni day wuuteeg ba ñu waxoon. Loolu nag lañ ni mënatuñ ko dégg, tax ñu daal di fippu. Mara Dansokho.
Ndox bi depuis léegi mu mat 2 ans presque, depuis daaw Sen'Eau nañu 16 mois la ñu wax pour ndox mi ñëwaat. Ba tey ñu sonn, dañu sonn. Citerne bi moom dañu bëgg laaj ba xam citerne bi moom ki kay indi moo ñuy may ndox wala dañ ko sant ndox muy indi.
Ci kàddu Asi Diagne, ñoom jigéen ñi nag daan nañuy takk seen sër ni nag bu fekkee ne lii amul benn saafara boo xamante ni am na ca, daañu génnaat wane seeni naqar ci beneen anam.
Te ubbi wuñu robinet yi nag, affaire du yem fii, dañuy dem fu gën a sore, affaire du yem fii.
Pikine quartier boo xamante ni lu toll ci 80,000 ci doomu aadama ñoo fay yeewoo, waaye ay weer a ngi ni le ngir ñu mën a am ndox dañu nekk ci jafe-jafe yu rëy. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Ñu jógee ci Ndar dem ba Fatick, wax ci yeneen askan yi ñaxtu tam di askanu Diop Ndofène nekk ca commune bu Diouroup. Ñoom nag ñàkkum courant la ñuy joytu, ndaxte nee nañ kilifa yi diggoon na leen ko bu yàgg ba léegi, waaye dara gisaguñ ko ci. Aminata Goudiaby.
Ab doléance bu yàgg la boo xam ni moom la askan wi yeewoo ci Diop Ndofène di fàttali kilifa yi. Ñoom nag li ñu bëgg mooy seen village boobu ñu indi fa courant, ndaxte nee ñu ay at yu bëri ngi nii ñu indi fa ay poteau électrique te ba léegi dëkk ba mu ngay continuer di lëndëm. Mame Semou Diouf moom moo yor kàddu askanu Diop Ndofène.
Ñun dañuy yàgg di jooy courant, électricité dafa jafe, dafa manqué Diop Ndofène. État bi indi woon fi ay poteau électrique, def na 4 at ci ginnaaw, ba léegi gisuñu dara. Lonku nañu fil yi, poto yaa ngi fi 4 at nga samp ci toolu jàmbur yi ay poto, courant ñëwul, amuñu ci benn information boo xamante ne Mun na dalal suñu xel.
Ñoom ñi nag dañuy profité ci ndorteelu campagne électorale bi ngir yëglu. Tey ji ci suba nag lañ fa organiser ab jano ak taskatu xibaar yi ngir rek métitlu dige yu métti yi nga xam ni moom dafa autorité yi def te duñ leen ko fajal.
Dëkk bi mënuñu koo développer sans am courant, parce que courant dafa bokk ci li développer dëkk, te suñu village, suñu jeunes yi fi nekk mënuñu fi liggéey dara, suñu jigéen yi fi nekk mënuñu def dara ndax amuñu courant. Kon ñu ngi wax ne daal élection yi ñu dem, soxlawuñu benn politicien bu dugg ci suñu village di fi wax len, ndax campagne yi passé dugg nañ fi te jéemuñ ci dara.
Leneen loo xam ne nag ñoom bëgg nañ ko ca seen village boobee di Diop Ndofène mooy ñu tabaxal leen fa ab collège d'enseignement moyen, ndaxte dafa nekk village boo xam ni ñoom nee ñu bokk na ci gën a rëy ci commune bu Diouroup.
Suñu gone yi dañu dox ba son Diouroup commune la ñu jàngee, amuñu collège.
Buñ sukkandikoo ba léegi ci Mame Sémou Diouf nag, mu ni ab bërëbu fajukaay bu tax ñuy wax amul ca dëkk ba, case de santé ba fa nekk daanaka doxul. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, bu ñu jógee Fatick dañuy dellu si fii ci Ndakaaru, wax lu soxal wàllum koom-koom ak yokku gu dollar gi yokku yëg bu baax a baax, dem sax ba tolloo ko euro, di loo xamante ne nag gulet ñu nemmeeku lu ni mel, ñaari xaalis yi di tolloo. Loolu nag, bu ñu sukkandikoo ci xelam màcc ci wàllum koom-koom di professeur Abdoulaye Seck, mën na indi jafe-jafe ci askan Sénégal. Li mu nar a jur mooy njëkk yëpp nar a yokku, ndaxte lépp bitim réew lay jógee te dollar lañ koy jëndee. Ñu déglu leeral yu professeur Abdoulaye Seck.
Jamono ji économie mondiale moo nekk ci ay difficultés, surtout boo demee Europe, ndax nag am na crise bu fa am boo xam mi ngi bëgg am ay weer, mi ngi bëgg a xaw a yàgg tuuti. Te crise boobu lawam baaxul ci Afrique, baaxul ci pays yu mel ni Afrique, baaxul ci Europe, mais baaxul ci Afrique, surtout pour pays yu mel ni Sénégal, ndax dafay yokk li ñuy wax inflation, cherté dund bi daf ci yokku, ndax dollar bi bu yéegee dafay yokk ni kon li nga xam ne moom la ñuy importer. Économie mondiale ci dollar lañ koy évaluer pour la plupart. Donc lu bëree bëri, pétrole beeg yenn produits yi yeeg yëpp dañ naan dollar bi, ceeb bi ñuy importer yu bëree bëri ci dollar bi la, et puis yi koy indi transport bi dollar bi la. Donc bu dollar bi di gën a yokku, dafay leer ni prix yi dafay yokk ci nit ñi fañ koy jël di ko indi ci réew. Donc nit ñi mënuñoo jëndee aussi lu gën a cher, inflation bi yokk ko ba pare lu gën a cher, parce que dañuy jënd devise bi, devise bi di gën a cher. Donc mënuñoo jënde lu gën a cher te jaay lu gën a yomb. Donc il est évident que li ñu nii li ñu war a xeex xalaat mooy fexe nu mu gën a gàtte, nu mu fi gën a, muy waa Europe muy waa Afrique. Europe am nañ ci intérêt parce que pour la plupart ñoom it seen entreprise yi nga xam dañuy liggéey ci consommation interne, dañuy liggéey ci ay produits internes yoo xam ne destiné wuñ ko exportation. Ñooñu aussi dañuy am ay difficultés, mais difficultés yi fii la gën a méttee. Ndax lu tax mu gën a méttee fii mooy fii suñu lépp, par exemple ki nga xam mooy consommateur bi, lépp li ëpp ci dundam, 70% li muy jëfandikoo ci dundam, ci àll ba lañ koy jëkkaane di ko indi, muy importation. Importation yi bu yokkoo, fa nga koy jënde di yokk, coût d'importation yi yokk. Kon effectivement bu ñëwee fii également, prix bi muy indi fii ci consommateur bi nga xam moom moo koy soxla dafay gën a yokk.
Mu nekkoon professeur Abdoulaye Seck, di économiste, nekk tam jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, doon wax nag ci yokku gu jéggi dayoo goo xam te ne dollar bi yokku na ko dem sax ba tolloo ko euro. Daaneel ak lu soxam wàllum karange, 10 nit nag bokk ci promotion bu njëkk bu école supérieure de guerre ak 26 yeneen yu bokk ci quatrième promotion bu école supérieure d'état-major tey leen doon jot seen lijaasa. Xew-xew bi nag amee woon ci teewaayu ministre bi ñu dénk wàllum l'armée bi, moom Sidiki Kaba, daal di xam ne nag ñoom ñooñu dinañ gën a yokk karange gi ci askan wi kan Sénégal. Kon ñooñu nga xam te ni génn nañ di soldaar yooyu, seen dina tax ba karange gën a yokk ci réew mi. Déglu woon ngeen ne kàddu ko Sidiki Kaba ci suñu xibaaru français yi.
Vous voici titulaire du diplôme d'état-major.
Fi mu ne ni nag ngeen am diplôme état-major, di diplôme bu njëkk ci enseignement militaire supérieur. Gis nañu nag lëkkale ngeen planification ak conduite. Jamono ji nag ngeen war a fexe lépp ba daal di booloo, ba daal di liggéey ci anam bu mucc ayib. Gis nañ nag ci formation bi jàng nañ leen lépp du ngeen war a def rek ngir daal di boole seen xalaat ba jël ay dogal yoo xamante ne dina gën a aar réew mi. Lu jëm ci question opération ak tamit ordre généraux yi, ñëpp dinañ xam ne yéenay promotion bu njëkk ci école supérieure de guerre yi ñu daal di former ci IDS ci durub 10 weer. Ay civil ak ay militaire ñoo ci daal di jàpp. Xam ne nag jamono ji xel mën na dal, mën ngeen a yore ay postes yu kawe ci état major nationaux yi ba ci multinationaux yi.
Nationaux ou multinationaux et dans de grandes directions.
Kon mu nekkoon Maître Sidiki Kaba, ministre bi ñu dénk wàllu l'armée bi, yëkkati kon kàddu yooyu sànq. Aminata Ba doon tekki ay kàddoom. Mu Aminata Ba sax dina dellu si ci ni mu gën a yaatoo ci xew-xew boobu ci sunu xibaaru ngoon gi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Anna Xacha lañ ci àndal. Soxna ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Mali lañ koy dooree ak 49 soldat Côte d'Ivoire yu ñu fa jàpp.
Gouvernement de transition bi nee na ñoom ay mercenaires lañu, bu ñu sukkandikoo ci ki ñu dénk kàdduk gouvernement bi foofee ca Mali di colonel Abdoulaye Maïga. Militaire yooyu la ñu teg loxo dimanche 10 fan ci weeru juillet ci aéroport bu Bamako, dinañ leen jébbal yoon ngir mu mën leen atte ndax seen taxawaay foofule dafa tey xel la.
Wax lu soxal nag wàllum ndax dañoo war a dagal am déet lii di kujje foofu la ca Côte d'Ivoire, maanaam nit ki am sañ-sañu takk benn ba ñeenti jabar.
Waaw, ancienne ministre bu bi ñu denk wàllu soxna yi di Constance Yayi moo ci yëkkati ay kaddu ci mujjee gi. Nee na daal mbir mi provocation lay gën a ñuro, muy proposition de loi bu tukkee ci député bi di Yacouba Sangaré. Ministre bi di Constance Yayi nag jàpp ne nag ñu ngi salfaañe ak yelleefu jigéen ñi foofee ca Côte d'Ivoire. Ñu déglu ko ci micro suñu correspondante Gobia Yabi.
De polygamie en Côte d'Ivoire. Il y a des hommes qui ont plusieurs maîtresses.
Polygamie nag amul ci Côte d'Ivoire. Am na ay góor nag yoo xamante ne dañuy am ay maîtresse yu bëri, maanaam dañuy wër di doxaan, te loolu nag dañ koy seetlu ci nit ñi nga xamante ne dañuy jaaxle ndax fidélité bi nga xamante ne moom lañ leen di laaj ci seeni ménage. Ñu war a nag xam ne mariage da di loo xamante ne option la, nit moo koy tànnal boppam. Dëgg bi mooy relation sexuelle dañ ko teg foo xamante ne yegsiwu fa. Dañoo war a nag dakkal bi la hypocrisie. Du ne rek dañoo nekk Afrique ba soxna si lépp luñ ko tegoo rek da ko war a nangu.
Que les femmes doivent être considérées comme du bétail.
Constance Yayi ne woon ministre de la femme foofee ca Côte d'Ivoire jamono atum 2000 yi, kon yëkkati yile kaddu niki démb ci ab jano ak taskatu xibaar yi.
Loolu yaakaar naa jarul débat, soxna Anna nag. Góor ñi am nañ droit takk ba ñeent.
Waaw, waaye ku ci nekk ak sa aada itam, n'est-ce pas?
Ñeent daal moo gën a wóor.
Ah, ñu ngi xaar sa yos. Ñu ngi xaar sa yos.
Mi ngi ñëw, Malal Diagne kontaan na. Léegi ñu wax léegi ca français yi dem ana wax ne procès du am ci lu jëm ci wàllum attentat Paris yi fa amoon ci weeru novembre atum 2015.
Waaw, kii di Salah Abdeslam nekk kon principal accusé ci boobule procès, kon nee na du def appel ci dogal bi tukkee ci tribunalu Paris. Loolee le procureur général bu Paris daal di xamle ni ki tey ji ci suba. Procès en appel kon duñ ko def. Salah Abdeslam moom condamné nañ ko 29 fan ci weeru juin gi weesu, réclusion criminelle à perpétuité, maanaam dina tëdd kaso diirug dundam, ndax dañoo jàpp ne dafa def mbirum terrorisme, waaye itam faat nit. Ñeneen ñi ñu tuumalandoo ak moom mu ñuy toll ci 19 nit. Kon ñoom luñ leen di tuumal mooy participation à l'organisation ci attentat yi amoon 13 ci weeru novembre ca Paris atum 2015.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Njóob.
Noo gisee waa Côte d'Ivoire yi bañ polygamie, ne ku nekk benn ngay yem?
Lakum diinakum waliya diin.
Te leer na de, diine lu mu wax.
Ku ne topp sa diine.
Diine lu mu wax.
Ñaar, ñett, ñeent, boo mënu nga def benn.
Ah, yow ñaata nga yor?
Ah.
Yaa ngi ci ñaata?
Man ñeent lay yor.
Ah bon.
Jarul sax ay layam layam yi sama yàlla.
Malal Junior Diagne, kon léegi dañuy wax lu soxal wàllu tàggat yaram, door ko ak suñu gaynde jigéen football yi. Zambie la ñuy dajal ci quart de finale yi.
Loola ëllëg lañu ko jàpp seen diggante ak équipe zambienne googa mu jëm ci quart de finale jii Coupe d'Afrique des xewee ci réew Maroc. Guddi yi ñu toll nag, gaynde sénégalais yi seen groupe ga mat na sënkëm, ndax ñañ ca cumaloon sax woppi corona jooju daanaka ñooñu lu fi mu toll nii lu wokkut puso wokku leen. Waaye am na ci gone yi jigéen yi nekk ci loxol Mame Moussa Cissé di ko lañu tàggat, kenn ci ku ci ràññeeku ci ay guddi yi ñu toll di Tening Sène. Yéeneem yëpp mooy defi jaloore ba mën a xaatim kayit dem ci équipe France yi mel na que Real de Madrid wala ca Espagne ca Paris Saint-Germain wala kon ca Espagne ak waa Real de Madrid. Youssouf Bodian dem na ko seppi ci mbooloo mi, gën nu xamale ak moom Tening.
Ginnaaw ñaari défenseurs yi di Mbayang Sow ak Meta Camara, gardien bi di Tening Sène, njool sew ñuul, moom sax moo gënoon ràññeeku ci match bu njëkk bi suñ diggante ak Ouganda.
Li ma jël yoon ci match bi def ma bett trop, parce que xalaatuma woon ne dinaa ko jël, mais tamit xalaatoon naa ne man équipe bi am na fu ñuy toll moom dinaa ko gérer, mais trophée moom xalaatuma ko woon. Mais nag di ci kontaan bu baax, parce que tamit ñëw c'est la première fois CAN am ci victoire, jël femme bi Parce que tamit sant Yàlla la.
Naataangoom yi wóolu ko lool ba tax na Tening Sène saa yu jàkkaarloo attaquant yi ay arrêt yu rëy lay génne, donte sax ki gagné woon tournoi UFOA pour la première fois ak Sénégal laata ñuy tàmbali CAN bi nekkuloon gardien titulaire.
Sama liggéey moom ko may ak patience rek, parce que nit moom lépp foo mënti nekk rek, patience moom moo lay yóbbu ci lu bëri, ak gëm-gëm ak fulla ak fayda rek. Samay morom rek dama leen jox confiance boo xam ne su ma nekkee seen ginnaaw rek seen xel day dal. Loolu dama ko liggéey si ñoom, moo tax à chaque fois su ma nekkee si terrain bi rek, même bu ñu amee un contre un, c'est que ne terrain tey jii musuñ gi mun na def différence. Kan bi moom su ma seen ndam li moom Dakar lañ koy yóbbu incha allah coupe bi.
Tening Sène, xale bu jigéen bu noppi, door football bi mu nekkee tout tànk ci mbeddu Koungheul yi, dëkk bi mu juddoo. Mu nekkoon sax joueuse de champ. Ci ginnaaw sax ci ab match boo xamante ni amuñu woon góol, ci la dem ci camp yi. Atum 2007 la woon ci clubam bu njëkk ci Ndakaaru di Olympique de Ngor. Bi mu fa jógee dem na ci ay club yu bëri ci Ndakaaru laata muy teg ay bagages am ca AFA de Grand Yoff. Ñoom sax ñoo gagné ren championnat bi ci première division. Tening Sène bi nga xamante ni ci ñaari match yi mu góolu encaissé wul benn but, jàpp ni CAN bi occasion la tamit ngir mën a am club ca bitim réew.
Maa ngi ñaan Yàlla balaay CAN ba jeexal may contrat boo xam ne gën ci man la, bu ma jig nag Paris wala Real rek incha allah.
Youssouf Bodian, Casablanca, RFM.
Youssouf Bodian Diagne, wéy wax léegi lu soxal Idrissa Gana Gueye. Ñu bëri gis na dafa war a jóge Paris Saint-Germain.
Ndax taxawaay bi kilifa Paris Saint-Germain yi am ci coowal li fi xewoon ci maillot yéen bëggoon na ko solo te mu di ay maillot góor jigéen. Xale ba lankoon ni yaram diineem ak pastéefam waxut bokkut ak loola. Mu tax ñu commencé woon di ko puus mu génn, waaye itam entraîneur bii bees bi ñu indi, taxawaay ga mu am ci diggante ma Gana Gueye tax na ba ñu jàpp ni li gën ci moom mooy mu jógee foofa ndax mu am feneen fu mu nekk di fa football, ndax football ga muy football lu mu gën a bëri mu gën a am njëriñ ci ñun Sénégal ci waajal gi ñuy waajal Coupe du monde. Nu ni mel le coach Gandour Guissé, consultant la, nekk ko xarañ toolu football, di lëkkaloo ak jokkoo itam ak waa RTS.
Taxawaayam dafa am solo ci équipe nationale Sénégal. Ba pare Gana moom, poste bu muy jouer équipe nationale du Sénégal mooy dañu wax benn poste très important, poste bu am solo, poste bu am importance ci suñu dispositif. Mais ok, ba poste bi aussi da nga war a nekk, da nga war a préparer à 100%, nekk prêt ci physiquement, nga nekk prêt tactiquement. Donc da nga soxla nga lu ñu wax ci tubaab temps de jeu, c'est-à-dire nga nekk titulaire ci sa club. Donc est-ce que Gana dafa war a bàyyi Paris Saint-Germain? Man sama xalaat mooy Gana, Paris Saint-Germain, depuis un certain moment déjà dañu gisoon Gana presque pendant 3-4 mois nekkatul titulaire. Léegi performance am aussi ci biir Paris Saint-Germain ak même ci biir équipe nationale du Sénégal dafa xawoon wàññeeku tuuti. Donc loolu mu neen ko comprendre parce que amul temps de jeu. Beneen jafe-jafe bu ñëw ci loolu mooy seen histoire u maillot bi bu mu bañoon sol. Bon, club bi moom normalement su bëggoon joueur am garder joueur am, je pense que dañ ko mënoon protéger, ah bañal ay yenn am. Defuñu ko, bàyyi nañ ko. Léegi ba pare changé nañu entraîneur, Pochettino dem na, Galtier moo ñëw. Galtier la wax na lu leer moom mu ne Gana nekkul ci liste bu joueur bu mu bugg a garder. Donc loolu yëpp day ñëw joxe mooy buntu pour Gana Gueye mun a génn ci Paris Saint-Germain. Léegi fu mu war a dem, dafa war a dem ci benn club bu nekk benn championnat bu am importance, benn club buy jouer au moins Coupe d'Europe, benn club boo xam ne su excès directement mu nekk titulaire parce que dañ koy jël, parce que dañ ko soxla, parce que mu nekk un élément important. Loolu aussi dina tax aussi mu gën a am ay performance ci équipe nationale du Sénégal.
Torkal Alaaji Njóogu ma nga noonu.
Jaaj kon bi ngoog.
Waaw, kon fi mu ne nii ñu daal di.
Yendoog jàmm.
Yendoog jàmm.
Kon ay ba daan na.
Aywa.
Jaajëf Jaañ.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd rek Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pape Mamadou Seck ma évadé ca pavillon spécial te ñu koy wër mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy fàttali ne Pape Mamadou Seck ab agent la bu doon liggéey ci impôt et domaine. Ñi ngi ko jàppoon keroog 16 ci weeru juin ca Grand Médine, doon ko toppee tuumay jox ay nit ngànnaay ki jumtuwaay ngir ñu salfaañe dëkk bi. Menuisier métallique ba ñu jàppoon ca coowle di buuna ba moo ko taxaloon ci yëf yi. Moo ne woon enquêteurs yi Pape Mamadou Seck moo ko commandé woon ay ers. 29 fan Ci weeru juin ci lañ ko mandat dépôt woon, jël ko yóbbu ca kaso bu Rëbës. Nee nañu ci kuréel gi ñu naan force spéciale ci la bokk. Jàngoro ju mu doon sooxale te mu soxla woon am paj moo taxoon ñu jële woon ko ca kaso bu Rëbës, yóbbu woon ko ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec. Foofee fa la rëcce. Ak rëcce moom Pape Mamadou Seck, L'Observateur seetlu na ci ay mbir yu bari yu teyum xel, ndax nee nañu li ko jiitu gisoon nañu ci réseaux sociaux yi ñu bind ne Pape Mamadou Seck dafa faatu. Guy Marius Sagna it bindoon na ci page Facebook am nit ñi régime Macky Sall jàppe leen ay nit ñu dangereux, ne ñoo sos force spéciale yi. Am na kenn ci ñoom koo xam ne dafa bañ a lekk ba laati kaaf na, évacué nañu ko ca pavillon spécial. Journal bi di laaj ku ñu ne dafa feebar ba mënalul boppam dara ba tax ñu évacué ko, kooke fan la mën a jaar garde yi ba évadé? Leneen lu tey xelum L'Observateur ci wax ji moo di communiqué bu gàtt bi administration pénitentiaire gi def. Ki ñu ne moo def ba tax ñu koy ŋawta ŋawteeka mbambu ci réew mi di Pape Mamadou Seck, sour soi mi ngi ñuy wax yu bari ci moom, li mu séq ak Ousmane Sonko, Pastefam ci parti Pastef ak ndombay tànk yi moo amee woon ci parti bi. Journal bi dem ci ba di ñu xamal ne moom Pape Mamadou Seck moo njëkk yóbbu Ousmane Sonko ca Daaru Muxti gëmu dëkk, moo ne woon it responsable massification bu parti Pastef, ko amoon taxawaay la ci réseaux sociaux yi. Les Échos nañu ab kay dëgg la, ci force spéciale yi ñuy wax ci la bokkoon. Bi ñu ne suba la tabaski ci la ñu ko jële woon ca kaso bu Rëbës, évacué ko ca pavillon spécial, foofee fa la évadé. Soleil national xëy ñu baaxe évasion bu Pape Mamadou Seck beeg na mu demee ak fa mu jaar ba rëcc. Parti bi muy jàppal tànk di parti Pastef, njiitam Ousmane Sonko moo nekk ci xët mu njëkk journal L'Info. Yéenekaay bi dañuy wax ne la mu fi waxoon moom Ousmane Sonko ba taxoon ñu di ko mbambu ci réew meek ŋawta ŋawte di Macky Sall bëggul Casamance, bëggul waa Casamance, Ousmane Sonko nee na waxam jooje tey la ko gën a wax te du ko dundi li fekk gisul lu koy weddi. Ci xët mu njëkk Vox Populi mu nañu fa li ma wax duma ci jóg, Macky Sall dafa am problème ak Casamance. Wax ji mu neex ko mu naqari ko laa ci yemale, dama koy wax ndax mooy dëgg. Dëgg gi am ci giseem ba woon keroog ak président en exercice bu CEDEAO di Umaro Sissoco Embalo. Moom Ousmane Sonko, Direct News indi nañu ci ay leeral, di leeral yu mu nangoo ci Umaro Sissoco Embalo, muy leeral giseem ba ak Ousmane Sonko, la ko sooke, na mu demeek la ñu fa waxtaane. Le Quotidien nañu moom Ousmane Sonko keroog ba mu taxawee naan régime bu Macky Sall dañuy discriminer joolaa yi, ndekete booba fekkoon na mu porté plainte Sénégal ci Cour pénale internationale ba pare, waaye plainte ba mujjul fenn ndax Cour pénale internationale da ko rejeté, classé ko sans suite. Ousmane Sonko na noppalu te xam ne moomul Casamance. Kàdduy Aminata Touré la ci xët mu njëkk Vox Populi. Mu dolli ci ne man dama gisul lu tax Ousmane Sonko bëgg a jàpp ne moo ñu gën a doon ab Casamance. Ci diwaanu Touba Mbacké, Vox nee nañu fa la yëkkate yooyu le kàddu. Kàdduy sang bu tedd ba ci Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, ci xët mu njëkk L'Observateur. Délégation Benno Bokk Yaakaar bi ko ziyaare ji woon, ñoom la xamal ne cofeelam ci Macky Sall dafa gën a yokk. Fitna ci campagne électorale bi, enquête dina kay nee nañu ñu bari ci réew mi moom la ñuy ragal. Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, journal bi mi ngi ñuy xamal ne génne na arrêté boo xam ne dafay tere port d'arme ci réew mi, mu di yore ngànnaay diggante 30 juin ba 30 août. Président Macky Sall it, enquête nee nañu mi ngi dànkaafu képp kuy jëfandikoo ay nervi baa ngay yee fitna. Fitna joojee, Walf Quotidien moom it mi ngi ragal mu jóox ci campagne bi. Campagne électorale bi jëm ci élection législative yi, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne tàmbali nañu ko keroog dimanche ci minuit, waaye tabaski gi ñu nekkoon moo tax ñu bari ci askan wi tàlluñu ko woon.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Mamadou Mouhamed Ndiaye li càddala ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, xibaar bi ñu ubbee woon kon jëm ci dàq gu ñu dàq directeur général bu Air Sénégal, moom ci bopp nag daal nay dëggal xibaar mi ci ne lu am la. Moom Ibrahima Kane kon daal dañuy tekki ndomba tànkam ci boppu Air Sénégal gannaaw jafe-jafe yi nga xam te am na ci këru roplaan googule. Kon mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi, El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Baax ci machine bi, Ibrahima Ndour ca production. Ñuy jaajëf lu baax Souleymane Niang ak Ano Rocha ci wàllum réalisation bi. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi, waaye laata loolu léegi-léegi kon pàcc bu bees bu ñu jagleel campagne électorale bi di midi campagne, ñi ci ànd ak Georges Déthié Diop. Salaamaaleykum Georges.
Waaleykum salaam El Hadj Ndiogou.
Ñu jébalal la ngay kon ci midi campagne.
Jërëjëf.